Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ni mooy Risalatu Ibn Abi Zayd Alxayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye, dëkk Touba. Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Jaa ngeen jëf.
Ci téere bi di Risaala, noo ngi nekkoon ci jullig ajjuma. Borom téere bi nee na wa yajibu dana war asaayu dem ilayha jëm ci ajjuma ja alaaman ci ka nga xam ne fil misri mi ngi ci njénn li, mooy mi ngi ci dëkk bi ajjuma ji nekk. Waman ak koo xam ne ala thalathati amyaali nekk na ci 3 miil minhu ci dëkk bi, fa aqalla topp lu ko gën a néew. Dëkk bi nga xam ne fa la jumaa ja nekk, nga xam ne dañ fay taxawal ajjuma, ndax waxoon nañ ne bu fekkee dafa nekk dëkk boo xam ne saxut, dañ fay màngaan di fa dajaloo, bu ñu noppee tasaarowaat, loola kenn du fa def ajjuma. Waaye nag bu fekkee dëkk la bu sax, boo xam ne waa dëkk ba dañoo dëkk ngir fas yéene sax, ngir fas yéene dëkk, nga xam daal xëy na coobare Yàlla moo tax nit ñi di tuxu, waaye du jàpp nañu dëkk bi bu ko Yàlla dogale mën naa bañ a nekk dëkk boo xam ne day tasaka tasaar, dëkk toog. Kon bu ñu baree, bu ñu xawee bari am ab lim rek, dafa war ci ñoom ñu daal di sampu jumaa. Jumaa ja nag bu melee ne seeni néeg doy na sëkk, nekku ne jumaa faaw day nekk lu rëy rëy ñu karo ko nangam comme ni ko nit ñi defe képp, déedéet. Loolu bu mënee am alhamdulilah, waaye nag néeg yi ñu am, bu dee ñoom këri sàkket lañ nekk, nañ defar jumaay sàkket, bu dee këri seng nañ defar jumaay seng. Waaw, li baaxul daal moom mooy ñu nekk ci ay dëkki taax, ne ci ay tabax yu baax ba noppi bëgg a def jàkkay seng wala jumaay jàkkay seng sax ay, waaye jumaay seng, loolu su boobaa du baax. Jumaa ji moom bu mu yées kër yi. Léegi nag li mu wax fii mooy lan? Mooy dëkk bi nga xam ne ajjuma taxawal nañ ko fa di fa julli ajjuma, am na jumaa. Dëkk bi lu mu rëy rëy rëy, foo mën a nekk ci dëkk bi ajjuma da lay war, duñ xoolati ndax sori nga wala jege nga. Waaw, ci misaal Touba, bu Yàlla dogaloon ne jumaa ju mag ji dong nga fi nekk, fu waaye mën a nekk te nekk ci Touba rek ajjuma da lay war. Waaw, boo julli su da ngay am bàkkaar. Kon kooku ajjuma da koy war. Ak kan? Ak koo xam ne dëgg la dëkk bi mu nekk amul, taxawaluñ fa ajjuma, waaye am na jumaa ju ko jege ci dëkk ba sës ci moom. Dañuy xool diggante jumaa ja ko gën a jege ci dëkk ba sës ci moom, diggante jumaa ja ak moom dëkk bii mu dëkk, bu fekkee 6 kilomètre la jëm suuf, ajjuma da koy war. 6 kilomètre wala juróom jëm suuf, kon ajjuma da koy war. Doonte dëkk bi nekk amul ajjuma, waaye daa war a dem ca jumaa ji ko gën a jege ci dëkk bi sës ci moom, mu dem jullee ji fa, moog waa dëkk ba ñoo yem kepp. Bu fekkee nag diggante jumaa ja ak dëkk ba mu dëkk ko nattoon muy mat 7 kilomètre jëm kaw, kon kooku ajjuma waru ko. Bu mën a julli si nag ngir tuyaaba, alhamdulillah. Ci misaal Touba am na jumaa, am na ay jumaa, alhamdulillah. Mbàkke am na ay jumaa, waaye bu Yàlla dogaloon ne Mbàkke dafa amul jumaa, Mbàkke amul jumaa, bu ko Yàlla dogaloon nekk Mbàkke nekk dëkk bu ndaw boo xam ne amul jumaa, dañ ñaan waa Mbàkke kat yéen da ngeen war a julli si, ndax yéen a ngi sës ci Touba, te Touba jumaa ji gën a jege ci yéen mooy jumaay Daaru Mannaan wala yu mel noonu, buñ ko nattee ak Mbàkke matul 6 kilomètre. Kon nag yéen ak waa Touba yéen a yem, da ngeen war a julli si. Waaye bu Yàlla dogaloon nag waa Mbàkke ñu xool jumaa ji leen gën a jege ci jumaay Touba yi, ñu natt ko diggante ba ëpp 6 kilomètre jëm kaw, kon waa Mbàkke dañ naan ajjuma warul leen. Loolu misaal la, wa illaa waa Mbàkke alhamdulilah am nañ ay jumaa yu bari, Yàlla loolu leen tawfiq. Nee na wala tajibu lu war moom ajjuma ala musaafirin ci aji tukki, wala ala ahli minan du caaginu ñoñ minan, wala ala abdin du caaginu ab jaam, jamono yi ñu xaajale gor ak jaam, wala maraatin du caaginu jigéen, wala sabiyin du caaginu gone. Waaw, ajuma ñi nga xam ne waru leen mooy musaafir, donte musaafir bi sax yorut àtteb tukki, maanaam diggante bi mu dox matul doxub wàññi, du tee rek ajuma du ko war. Naka noonu ñi nga xam ne dañoo nekk ci aj Màkka ga ba nekk Minan, ñoom ajuma waru leen, waxuñu nag ña fa dëkk ajuma da leen di war. Naka noonu jamono yi ñuy xaajale gor ak jaam, ab jaam ajuma du ko war. Naka noonu jigéen ajuma waru ko, ba ci jigéen ju màggat sax ku ko mënee julli yi sopp nañ ko rek, bu fekkee solo noonu war a solo, Waaye waru ko. Wa in xadaraha, bu ko teewee, abdun ab jaam, aw imraatun wala jigéen, fal yusalliha, kon na ko julli, kon nañ ko julli ñoom ñaar. Wa takun tey nekk annisaa u jigéen ña xalfa sufuufi rijaali ci ginnaaw sàppay góor ña. Nee na nag jaam boobu bu fekkee am na ndigalul kilifa dem julli ji, ab loolu lu baax la. Jigéen tamit bu fekkee ne jigéen ñetti xaaj la. Bu dee jigéen joo xam ne dafa nekk ab jànq wala jeeg maanaam amub taar, kooka dañ ko ñu ragal ne boo demee ci ajjuma ja mën naa fitnaal góor ña, kooka dañ ko koy tere. Léegi rek boo demee ci lu mel ne Europe, dangay gis jàkka joo xam ne jumaa joo xam ne jigéen ñi mën nañoo julli ba ñibbi te kenn du xam ne julli si nga, loolu baax na de. Waaw, ndax tere gi dafa am sabab. Sabab bi rek mooy jigéen joo xam ne am na fu mu war a, am na fu mu toll di génn ci góor ña, góor ña di ko gis ak mu mën leen a fitnaal, looloo tax ñuy wax. Waaye illaa bu ca loolu dàqu mu dàqu. Kon jigéen ju ndaw wala muy ab jeeg bu ndaw boo xam ne Yàlla da ko mayu taar te ñu ragal ci fitna, kooku moom dafa xaraam muy dem di julli. Bu fekkee jigéen joo xam ne nag moom amul ab taar, mën naa am sax du jigéen ju mag waaye dafa amul ab taar te it waajut, kooku dañ koy sib. Bu fekkee nag mag moo xam ne dem na ba weesu fuñ koy geesoo, fi ñuy bànneex, fuñ koy xool di wut ci moom bànneex, incha allahu rabbi, comme mag ñi, jigéen ñu mag ñi, ñooñu sopp nañu ñu dem teewe ajjuma ja incha allah. Nee na wala taxruju du génn ilayha jëm ca jumaa ja ashabatu waxambaane wu jigéen. Dañ ko wax waxambaane rek, waaye mooy jëpp jigéen joo xam ne mën naa am lu ñuy geestu ci moom, mën naa am lu ñuy geestu ci moom. Waaye bu fekkee ne bu fa génnee daal, wax dëgg mën naa julli ji ñëw te lañ fay ragal dara du ca am, wala nañ defere jumaa ja, mën naa julli ñibbi te dara du ca am, loolu ayut nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen tere jigéen ñi jàkka yi, bu leen tere jigéen ñi jàkka yi. Waaye nag buñ ca ragalee fitna nag moom day araam moom. Ca ragalee fitna wala du jigéen ñi duñ solo nañu war a solo, wala jigéen ñi loo leen bàyyi ñu def ko rek bu yàggee ñu xaw koo kiyal, tàmbali di waxtaan ak góor ñi, ñu ragal ca fitna. Kon loola mooy illay araam ja, illay araam ga. Wayun satu def na cellantu, def na déglu lil imaam ñeel imaam fii xutbatihi ci xutbaam ba. Loolu boo déglul imaam bi xutba ngay wax, da ngay ñàkk sa yoolu ajjuma. Waaw, da ngay ñàkk sa yoolu ajjuma. Néewuñ bu ñu waxee amoo ajjuma, liñ jublu mooy sa tuyaabay ajjuma, sa tuyaabay ajjuma. Waaye kenn du la wax ne la ajjuma ji baaxul, da nga ko war a baamu. Waaye léegi nag moom si imaam day xutba nit ñi di wax. Waaw, xam naa bokk na ci loola mooy li ma waxoon rek, mooy ñàkk xam li imaam di wax. Dañuy waxtaan ak ni nga xam ne ñiy waxtaan ci ajjuma yi ñaara duñ ci boole temu ajjuma, day mel duñ ko jël. Foo leen fekk daal temu leneen la ñuy waxtaan, waaye néewaana nga dégg ñu jël temu jëmmi ajjuma, nit ñi di dégg ajjuma ji mooy lan ak ku ñëw yan teggin nga war a sàmmonte ak bu imam dee xutba. Loolu ñaara duñ ko faral di wax. Wa yastaqbiluhu dana ko jublu annaasu nit ñi, moom yi limaam. Dañuy bëgg imaam buy xutba ñi nekk ci sàppe, ñi nekk sàppe si ci kanam moom, nee ñu bu ñu wëlbatee seen bopp rek mel ne ku xaw a jàkkaarloo ñoom, loolu sunna la. Waaye la gën nag mooy nga xaw a wëlbati sa jëmm tuuti rek, wëlbati ba mel ne ku jàkkaarloo moom. Ñeneen ñi nga xam ne xëy na gisuñu imaam nag nañ nattale rek, waaye dañu bëgg imaam buy xutba yow mi Yàlla dogal nga jàkkaarloo moom, alhamdulilah. Waaye koo xam ne dala féete wet, dañuy bëgg nga xaw a wëlbatiku tuuti rek jàkkaarloog imaam di ko xool. Loolu liñ ci jublu mooy nga gën a concentré wu ci xutba bi. Waaw, loolu it wax dëgg Yàlla illa ba bu fekkee la muy wax xamoo ko, xam naa xutba ba ngir mu jariñ la dana xaw a jafe. Waaye ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana rek na ngeen ko ne ngeen ne ko jàkk seeni bët, wëlbatiku ne ko jàkk seeni bët, ngir lan? Kii wax nga di ko xool day tax wax ji gën laa dugg, wax ji gën laa dugg. Loolu nag sunna la soo xam ne ñu bari dañ koy fàtte buñ demee ca jumaa ja. Maanaam buy xutba da ngay xaw a wëlbatiku tuuti mel ne kuy jàkkaarloo moom, concentré wu nag lay jariñ, waxuñu rek wëlbatiku kese. Wala xuslu sangu laxaa ngir ajuma waajibun aji war la, waruk sunna. Am na sax ñu ne luñ sopp. Wa tahjiiru teel a dem xasanun lu rafet la. Walay sa saalek waaye déet loolu nag, déet teel a dem gi fii awwali nahaari mu nekk ci njëlbeenul bëccëg gi. Maanaam ajjuma boo demee ba waaj dem nga sangu, ndax dañuy bëgg boo sangoo daa di dem.
Bëgguñu nga sangu toog ci kër gi, moo tax boo sangoo di añ sax wala nga sangu tëddaat nelaw, xam nga sangu gi doon de sunna la, waaye sopp nañu nga baamuwaat bu dee bëgg nga toyaaba ci. Bu ne ajuma mën ngaa jàpp dem julli ji ajuma, loolu boo ko defee baax na, waaye sangu gi nag boo ko defee moo ëpp tuyaaba. Waaw, moo ëpp tuyaaba. Boo cangaay loolu ngay sangu nag munoo cee julli lu dul da ngaa yeesal njàpp, da ngaa yeesal, ndax cangaay li dafa nekkul cangaay lu war. Waaw, doonte jàpp nga ca biir njàpp gi rek nga jàpp ne mook cangaay lay ànd te fekk lépp sunna la, dañu wax ne munoo caa julli ji. Waaw, xanaa kon booy sangu jana boo ñëwee ba jàpp nga yéenee jàpp njàppum farata, loolu it lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu fekkoon ne cangaay la loo xam dafa war, ni ki cangaayal jana nga am janaba di sangu, wala jigéen ñu deru ci mbërëgam wala wasinam jeex di sangu, comme jàngale woon nañ ko ginnaaw, même bu fekkee ne sangu na te jëppul ca biir sax du tee cangaay la rek mën na caa julli. Ginnaaw bu fekkee nag ci sartu, bu fekkee ba mu raxasee cëri njàpp ma defaatul lu toj njàpp. Ok, nee naka noonu sopp nañu teel a dem. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu wax ne bu fekkee ne waxtu wi nga xam ne moom lañu war a noddu noddu gu mujj, boo ko xaajoon ay xaaj, boo ko xaajoon lu mat juróomi xaaj, maanaam buñ ne daal waxtu moo tee ñu noddu noddu gu mujj, boo ko xaajee juróomi xaaj, def naa loolu jàngale woon nañ ko, ña dem ca waxtu wu njëkk wa ak waxtu wa ca tege, loolu jàngale woon nañ ko. Moo tax nag mu ne wa tahjiiru teel a dem mooy njolloorlu xasanun lu rafet la, waaye nag mu ne waxuñu nga teel a dem lool, teel a dem ci ajuma ja lool ba wax dëgg boo wëtndikul nit ñi buy ñëw fekk la ngay nelaw sa njàpp toj, daanaka yu bari gis ñoo xam ne dañuy teel a dem wéeru ci poto ya di nelaw rek, nga xam ne ñoom war nañoo jàppaat, waaye duñ jàpp, imam day kàbbar ñu daal di jóg, ñu daal di jóg. Mu waxuñu nga teel a dem lool, déedéet, ne teel a dem rek mooy nga bàyyi ba noddu ga des lu tolloog waxtu nga daal di waaj daal di dem. Moo tax mu ne wala si saalika fi awwali nahaari wal yatatayyab na gëttu laxaa ngir ajuma ja, wala yalbas na sol axsana siyaabihi la gën a weex ci ay yéreem. Axsan fii duñ ko firee rafet, ndax rafet julli korite tabaski dañoo bëgg nga sol lu rafet, lu rafet doonte weexut, lu bees daal. Bu dee julli ajuma weex lañ ca taamu, waaw weex lañ ca taamu. Booy julli ajuma nga parfum wu daal di sol yére yu weex boo ko mënee, boo ko amul nag yére yoo am tam set rek baax na. Ahabu la gën a sopp ilay naa jëm ci ñun ngir imam Malik an yan sarifa mooy mu dem baada faraaqiha ginnaaw ak féexam, ginnaaw ba mu noppee ci ajuma ji, wala yatanaffalu waaye bu mu naafila fil masjidi, waaye du naafila fil masjidi ca jàkka ja. Maanaam buñ julli ajuma ba sëlmal te dëpp ñibbi, booy naafila nga dem sa kër naafila ba, loolu day moo gën. Te nag man ngaa waa bu fekkee da ngaa bëgg a naafila ca jumaa ja, ma nga bàyyi ba mbooloo ma wàññi ko rek, rawatina imaam génn nga doog a naafila, doog a naafila. Wala yatanafal na naafila insha ndéem soob na ko qablaha njëkk ñuy taxawal ajjuma ji, dégg nga. Waaye faal waaye def daalika loole al imam yi limaan ja moom wal yarqa na yéeg al minbara minbar ba kama yadxulu niki mu dugge rek, mooy bu duggee rek yéeg ci minbar ba. Foofu njuumte dafay am, maanaam boo demee ji julli ji ajjuma, soo ñëwee def ñaari ràkka yi ngay nuyoo jàkka ji, ndéem fekku imam bi xutba, loo bëgg a naafila naafila ko. Ñenn ñi nu ñuy def dañuy ñëw daal di julli ñaar ràkka daal di toog, lu ñu war a naafila waaye dañuy toog xaar ba ñuy nodd ñu doog a jóg, ba ñu nodd ñu doog a jóg ne dañuy naafila. Loolu njuumte la, loolu njuumte la. Te bu duggee loo bëgg a naafila naafila ko mu jeex nga toog nag jeex na. Nit ba ñu nodd mel ni daal da ngaa bëgg a dàkk nodd gi, xam naa dañuy gis kenn def ko ñu toppandoo ko ca baaxul. Ay imaam nag moom day bàyyi ba ajuma ji jot sëkk mu dugg rek daal di yéeg minbar, moom du dugg di naafila ak def yu mel no déedéet, moom bokkut ak ñee. Xel na foofu nee na baabul li bunt la fii salaatil xawfi ci jullig ragal. Jullig ragal mooy julli goo xam ne boo toll ci situation boo xam ne am njaar nga xare, jamono yi ñu daa xare, waaw jamonoy xeex, xam ne faw julli gi ñu wutal ko stratégie, wutal ko aw yoon. Si bu dul lool rek yéefar yi mën nañoo bett julli ñi daal leen di faagaagal. Waaw, julli ragal mooy julli goo xam ne danga julli di bàyyi xel.
Mu ne wa salaatul xawfi jullig ragal, wa salaatul xawfi jullig ragal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko safari ci tukki. Am na ñaar, am na boo xam ne dañu tukki la, mën naa bañ a nekk tukki. Nekk bu fekkee yéefar yi dañoo attaqué ci jullit ñi nga xam ne jullit ñi seen dëkk lañ nekk. Ci tukki moom nii lañ koy defee. Isaa xaafoo neem ragal nañu ala aduwa noon ba, bu ñu nekk ci tukki nga xam dañoo génn xeex ak ay yéefar, moom dañoo génn ci tukki. Ci def mu ne an yataxaddama mooy bu jiitoo al imaamu yilimaan bi taifatin ci am mbooloo, yadaa muy bàyyi taifatan meneen mbooloo muwaajahatal aduwi kanamu noon ba, moo ñu jàkkaarloo noon bi. Salli te muy julli al imaamu yilimaan bi taifatin ci mbooloo ma rakkaatan ab rakka, ma yasbutu topp dana sax xaa iman mbir muy aji taxaw. Salluuna te ñuy julli ñoom li anfusihim ñeel seen bopp rakkaatan ab rakka, sa yusallimuuna topp danañu sëlmal ñoom mbooloo mi, fa xifuuna te ñuy taxaw makaana ashaabihim ca barabi seen àndandoo yi ca des. Maanaam lii mu bëgg wax mooy lan? Mooy julli ñi misaal 1000 lañu, 1000 ni lañu. Maan wax ne 500 nañu xeex, nañu jàkkaaroog noonu, 500 ñëw ñu julli. Te xam nga ñoom dañuy wàññi julli, kon ñaar lañuy julli. Su ko defee bu ñu noddee daal di liqaam, imam day jiite menn mbooloo mi ci misaal 500 misaal noonu. Su ko defee benn ràkk la leen di jiite, day julli benn ràkk, bu sujootee ñaari sujoot ba jug taxaw, imam day taxaw bañ a àggale. Léegi ñoom ñu àggaleel seen bopp, bu ñu ko xamul ñu wax leen ko, ñooy àggale seen bopp, dolli beneen ràkka, daal di taayi sëlmal, dem daal di changer place nag, dem taxaw fa ñee taxawoon. Léegi ña taxawoon nga xam ñoo doon jàkkaar ju yeneen 500, ñoom daal di ñëw. Bu ñëwee daal di ñëw armal ànd ak imam, imam daal di julleeg ñoom ràkk bi ci des, imam daal di sëlmal, ñoom ñu fay ràkk bu njëkk ba ba gaayee julli woon, ñoom ñu fay ko. Bu ñu ñoom ñëpp daal dem ca xeex ba. Maanaam imam day jiite 500 benn ràkk, day taxaw nag benn ràkk, bu benn ràkk day bu sujjootee day jóg taxaw, ñoom mottalil seen bopp, dem jël palaas yi gaayee ñëw armal ci ginnaaw imaam, imaam jiite leen benn ràkk mujj bi, imaam daal di sëlmal, ñoom ñu fay, mu daal di jeex. Loolu mooy bu fekkee dañuy wàññi. Su ma yati moo lay misaal, moo tax su ma yati topp mu dikk asxaabum seen àndandoo yee, fa yuxrimoona ñuy armal xalfal imaam ci ginnaaw yilimaan, fa yusalli tey julli moom ilimaan bihim ak ñoom arakaata thaniyata rakkam ñaareel bi, su ma yatashahadu topp dana taaya moom yilimaan, wa yusallimu tamit sëlmal, su ma yaqduuna topp ñu fay ñoom mbooloo mi arakaata lati rakka ba nga xam ne faatathum rawoon na leen, wayen sarifoona te ñuy dem. Waaw, noonu lañ koy defee. Mu ne hakaza nii nag, loolu wax naa ko ci wolof bu noppi. Hakaza nii yafxalu lay def fi saatil faraidi ci julli farata yi kulliha ñoom ñëpp, illa magriba ba mu des timis. Xam nga timis kenn du ko wàññi. Julli farata yi bu dee tisbaar, takkusaan ak gee, kon bu dee dañoo nekk ci tukki dañ koy wàññi. Suba moom naka jekk ñaar la. Bu dee timis nu ñuy def? Mu ne fa innahu naka moom yusalli day julli, fa innahu naka moom imaam yusalli day julli bi taifatil ula ca kuréel bu njëkk ba rakaatay di ñaari rakka, wa bi thaniyati mu jiite kuréelu ñaareel bi rakaatul ab rakka nag lay def. Fekkoon timis la, imaam mbooloo mu njëkk bi da leen di jiite ñaari rakka. Am ñu ne day toog ca taaya ja nag fa lay tooge, am ñu ne déedéet ñooyam rek. Bu la jiitee ñaari rakka bu taxaw ca taxawaay bi lay yem rek, ñoom ñu fay benn rakka daal di dem. Kuréelu ñaareel bi nag ñëw mu jiite leen benn rakka sëlmal, ñoom ñu daal di fay seen ñaari rakka. Bu dee timis noonu lay def. Wa in salla bu jullee bihim ak ñoom fil xadari ci ak teew, li shiddatil xawfin ngir taruk ragal, salla day julli fi zuxri wala asri ci baara takkusaan wala ishaay ak gee, bi kulli taifatin ci kuréel bu nekk da leen di jiite rakkaatayni ñaari rakk. Wali kulli salaatin ñeel na gépp julli nag azaanun ak noddu, iqaamatu ak iqaam. Xam nga ne julli foor na de mooy ñi nga xam ne dañu jóg ngir xeex ngir diine Yàlla ji. Wax dëgg bu fekkoon manees naa bàyyi julli, dañ naan wax dëgg Yàlla nañ leen jéggal julli gi sax. Ñoom li ñuy def mooy taxawal diine Yàlla ci, waaye gis nga ñoom sax kenn jéggalu leen julli, dañuy julli ci situation bu metti.
Ana nga yow mi nga xam déggoo dara, wax dëgg tëdd nelaw wala dara jutu la, wala ngay joxe ay lay, wala nga naan sama liggéey bi, waaw dégg nga su ma nekkee Europe njaay mi heure bi may xëy di lay. Mbiri àdduna la. Xoolal ñii moom seen bakkan mën nañu julli sax ñu bett leen rey leen, waaye teew dañuy julli de. Ci waxtu wi la ñuy julli, ndax mënoon nañ sax ne jéggal nañ leen julli gi ba xare bi jeex, waaye déedéet, da ngeen julli ci waxtu wi. Wax dëgg Yàlla yow mii lay damaa nekk fee sama liggéey bi heure naa nga fii doo fi mën a julli, xam nga tubaab bi yooyu, xam nga wax dëgg Yàlla boo ko tëkkaleeg lii dana doy waar lool, dana doy waar lool. Bu fekkee imaam jullit ñi dañoo tukkiwut, nga xam ne kon dañoo war a julli ñeenti ràkka, julli ñeenti ràkka yi, nee na su boobaa timis bu jàngal na la nu ñuy def, suba ñaari ràkka la. Léegi subaa kon mbooloo mu nekk ñaari ràkka la koy jiite, imaam day jiite mbooloo mu njëkk mi ñaari ràkka, bu ñu taayaa ba imaam jógaat taxaw, imaam taxaw foofu, am ci taay ji lay waaye imaam mën naa taxaw foofu, fay ñaari ràkk, ñu mottali ñaari ràkk yi leen dese dem tu gaaya ñëw armal ci ginnaaw imaam, imaam jiite leen ñaari ràkk yu mujj yi, ñoom bu ñëppee ñu fay ñaari ràkk yu njëkk yi mu jeex. Nee na nag julli bu nekk buñ nekkee ci xare heure bu noonu jotee dañuy noonu de, waaw, bu nekk dañ koy liqaam. Lii nag mooy bu fekkee mën naa nekk, bu fekkee situation bi maye na lii. Waaye wa isa stadda bu taree alxawfu ragal ga an zalika walis loolee mënuñu ko def, salla ñu julli waxdaanan mbir mu ñuy kenn kennoo bi qadri taqatihim ci kem seen kàttan, musaatan mbir mu ñuy way dox ak tànk, aw rukbaanan wala ñu di war, ñu di way war, maachina mbir mu ñu way dox ndànk, aw saaina wala ñu di way daw, mustaqbilil qiblati mbir mu ñuy way jublu xibla, wa gayra mustaqbiliha ak mbir mu muy ñu dul way jublu xibla. Waaw, xaal noonu lañ koy firee ci làkku arab, mbir mu muy nàngam mooy xaala kawnihim nàngam. Léegi nag bu fekkee ne situation bi maye na imaam di xaaj mbooloo mi di jiite ñii, loolu alhamdulilah, waaye bu ko mayewul nag nee na ku nekk na jullee nu man. Waaw, mën ngay sànni xeej, dégg nga, allahu akbar, rukon yi nga di ko junj, di xeex, di daw, di dóorante, lépp ngay sóoraale julli gi. Waaye xanaa kii waroon nañ ko ci xel, day mel waroon nañ ko jéggal julli gi. Waaw, ci xel mi ngi xeex di sànni, nga ne bala àgg sax mën naa am ñu rey ko. Waaw, bu jëree ndaw mu daw, bu jëree làqatu mu làqatu, allahu akbar, alhamdulillahi rabbi, di jullee ni mën a jullee rek. Waaw, moo xam da ngay dox ak tànk wala ku war aw fas mën naa jullee noona, wala kuy dox wala ñuy daw, moo xam jublu foofa duñ fa sart jublu xibla, jublu xibla ak ñàkk jublu xibla ci foo mën a jublu rek baax na, ndax yëf yi tar na moom, ku nekk na jullee ni mën a jullee, waxuñ ku nekk na bàyyi bu xeex bi jeexee wala jéggal nañ leen julli gi. Waaw, moo gàcce la ci ñu mel ne nun sama kat yi, wax dëgg Yàlla toog di foo dara, am wér, am jàmm ak salaam, di joxe ay lay naan sama liggéey ba nangam nangam, loolu musiba la. Kon loolu moo aju ci wàllu julli ragal insha allahu taala. Boo léegi jàng bunt bi muy jàngale salaatul iidayni, wallahu taala a'lam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy Risalatu Ibn Abi Zayd Alxayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Ki ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye, dëkk Touba. Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Jaa ngeen jëf.